Paaka noon du xuur, paaka noon du xuur. Ndaw sii di wax xam na ma, man xam naa ko. Man ak moom ak Jessica, ñun ñoo doon bokk bloc. Kii mooy naaru. Naaru bii mburoodi mburoodi war na koo jël. Sen TV war na koo jël. 2STV bu leen rëccee, élément bu doy waar a ngi nii. Billahi wallahi watallaahi, Roxu deful lii. Barke alxuraanu karim, képp ku ni Roxu moo ko def, génnal kaamelu alxuraan nga téye ko, nga waat, nga teg ci sa loxo. Day fen, waxul dëgg. Ak sama tray bàmmeel, li may wut sama àdduna man, Yàlla bu ma ko am. Bu fekkee dëgg la, li may wut sama àdduna man, Yàlla na sama fii kase, Yàlla bu ma fanaan tey. Waxul dëgg, danga ko xam. Xam ngeen bi ma nekkee ak Jessica ak Awoush Kitty ak Aboubacar Saddeex, mooy ki doon saaga yonent bi, di saaga Yàlla ak diineel islaam ji, ak Awoush Kitty borom Dubaay. Ma nekkee ak ñoom bloc, ñuy waxtaan seen stratégie. Loolu yàgg nañ ci géere, yàgg nañ ci géere. Duñu ay nit yu baax, mu leen koy wax. Man mii di wax ak yéen, Jessica dox na sama maayin man, tafloo ma yaayu Roxu. Billahi wallahi watallaahi, du dërëm bu ma fay nag pour ma saaga ko, waaye man sama nit ci moom, ci Jessica, man moo ma jàngal àdduna ni TikTok bi fii nii, ay xarit amu fi, ay mbokk amu fi, ay dëmm ñoo fi ne, dëmm ñoo nekk ci TikTok bi. Dinaa ci ñëw. Jessica dafa amoon buzz, buzz bu rëy. May bés si mii am buzz di wax ay data kooy yamul woon fii. Jessica fii, fii, fii la yamul woon. Jessica dama daan bokk ak ñoom groupe. Bu ñu xuloowee ak nit, dañ koy sosal. Roxu Sida bi, xam nga kan moo ko génnee? Awus. Dama ko daan woowee sama amore, bëggoon ko lool, jàppoon ko ndax dama mën sama nit. Chaque jour da ngeen di gis nit day ñëw ci man, ma taf ko sama xol, jàpp ko, mais bàyyi naa ko, bàyyi naa loolu, parce que nit ñi dañu foo, dañuy foo ba rey la. Bañ weex na waaye deret ko lal. Fa am xeexu TikTok yoo xam ne dafa salte, fa tilim. TikTok, c'est pour divertir. Nit ñi dañ daan dugg pour kaf, foore, ambiance. Nit na la sa cottu ndey, nga mer, nga ko sa cottu ndey, mu jeex. Mais la rancunité, la méchanceté bi am ci Jessica, jigéen ñi ne ci TikTok bi yëpp moo leen gën a bon. Wax ñëwaguma ci naaru de, ñëwaguma ci naaru, déedéet, ñëwaguma ci naaru, des na naaru. Su ma ñëwee ci moom, di ngeen xam ne ñëw naa ci moom. Ñëwaguma ci naaru, damay ñëw yam ci Jessi rek tuuti ñu waxtaan. Jessica doon nit ku bon, man mu utiliser ma. Ñoom ñii di live ñëpp di rëkk ndëgg la, maa leen njëkk a siiw. Xol bu rafet laa yor. Xoolal Yàlla ni ma defal jàmm ak salaam. Barke Serigne Babacar Sy Malick. Pourtant ñoom ñëpp ku ci ne say vidéo génn nga koddal bu dëgër sax mënuñu koo am ci seeni vidéo. Barke Seydina, parce que xol bu dal, xel mu dal, ci la góor di bànneexoo. Xol bu neex boo ko yorul di góor, barki salaatul faatiya, boo deful attention da ngay sax yoom jaare fa, dañ lay raay ba sonn doo yëngu, parce que xol moo communiqué bopp, moo communiqué lépp yaram.
Man 10 heures fu mu jotee rek tëdd naa. Nay metti tak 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 ba léeg-léeg dëkkandoo yi sax dañ may sa fëgg. Man dund bu neex lay dund man. Xamu tax duma tooñ, duma yàq nit. Barki salaatul faatiha, tey ci suba la mujje. Dafa am waaju ma message ne ma dafa am ku ma bëgg nga yàqal ma ko. Ma ne ko man duma yàqakatu nit. Néew ma ko sax, demal ci Adamo mu yàqal la ko. D'habitude loolu laa daan wax, mais defatuma loolu, ndax gis naa ko mu jël yoon boo xamante ni tey jii moom Adamo la muy dund moom ci biir tubayam, di ko dund moom ci biir néegam, di ko dund moom ci biir fameem, di wéet. Am na lu mu jàng, am na lu mu jàng. Dama ni bépp jëf boo gis am na fay. Bu baax bi day fay, bu bon bi day fay. Jessica moo moomoon TikTok bi. Kullu kuy jeeg moo nekkoon sa seef, moo nekkoon sa ndey, moo nekkoon seefu kullu alaya jigéen yi nekk ci TikTok bi. Ba ci Rox mi, Jessica moo ko seefe woon, seefe naaru ñoom Alexis Thiam Ri Dambal, ñoom Pablo sama waa ji borom France. Nit ñi baax ñi doon nekk ci moom ñépp dañoo daw. Xam ngeen lu tax yu demee nii? Sale boulot yu mel nii lay def. Billahi wallahi wa tallaahi wa rabbul kaaba, moom Jessica moo menacé lii yëpp, menancé ko, parce que Rokhaya Fall bi mu nekkee ci moom ñu am problème. Rokhaya Fall dafa retiré wu. Jamono jooju daawul am 100 vues. Rokhaya Fall masul woon am 200 vues. Mu wéet, Sénégalais yépp topp ko ak ñoom Dex. Waaw, fàttewuma Dex. Bëri nañu ne ñu nekkoon foofu, bëri nañu fa nekkoon, ñu beddi Rokhaya Fall. Rokhaya wéet ci paasam, duggutu live bu kenn, xolam moo koy tooñ. Pourtant bi mu mettee ba metti, yéen ñiy daw di yéeg song Rokhaya Fall, daaw leen dem. Yéen ñii ñépp daaw leen fa nekk, moom kese moo fa nekkoon. Man léeg-léeg ma dugg yéegal live am ba live bi yéeg, ma wàcc dem. Bi ko àddina songee nag ci laa retiré wu tuuti, waaye masumaa toog lu yàgg te déggantewuma ak moom. Su ma ko namee dëgg, fii laay toog woo ko, ne ko Rox mu ma man ko wool sa doom, ma laa nam. Man mii dama ko gàddul woon àq ndax Jessica. Dama delluwaat ginnaaw, ma xoolaat li may doxalee, ma xam ni groupe bii bu ma leen toppee man damay yàqu, parce que ñu ma doon dugal ci yoon boo xamante ni ba ma commencé man di wax lu dul dëgg. Dañu nekk ci lay man kii Jessica Awoskiti ak nu ñu koy waxeeti, kii saaga kilifa diine yi. Awoskiti ne ma ci groupe bi, xam nu ñuy def, ñu naan nañu jiiñ Rokhaya Fall sida sida. Ma ni ko non non, mais nañu xuloo rek, xuloo lu ñu ciy jiiñ yow amoore nag, yow dool yow xanaa bëggoo ñu gëj guerre bi. Jessica ngi nii dafa sonn. Jessica mënul xuloo, moom jooy la man, day jooy, day jooy, il pleure, elle pleure. Rancunier boobu moo nekk ci moom. Jessica am bës yëg boppam. Rokhaya Fall wéet moom kese, moom kese, moom képp, moom dong. Boobu amul sax soo ko ci wetam, amul aadamoo, amul kenn ci wetam, moom kese. Pexey Jessica moo yóbbee lii mbokku Rox bi. Billaahi wallaahi wa tallaahi, man mii bu mënoon ci man dara def ko, jéem na ci man lu ne, mais dama leen jiitu ci sow biis. Jessi bi may fekk Instagram booba TikTok amagul woon, nga ñëw def ma nii ngir bëgg visibilité, danga ko yàgg bëgg, mu jaral la àdduna. Nga ñëw jël yaayu Rokhaya Fall boobu. Awuskiti xamul woon ni yaayu Rokhaya Fall ma nga hôpital, dafa tëdd feebar.
Tànk bi ñu damm dagg ko, xaw ma lan. Ñun xamuñ ci dara. Moom ak Rokhaya Fall ay xarit lañu woon, ay doomu ndey lañu woon. Daan nañu bokk di waxtaan, di def appel vidéo, daan nañu bokk di waxtaan, di bokk groupe, daan nañu bokk di saafante, di defandoo lépp. Problème am. Jessica et saa bu live di def 10 000 vues, di yàq Rokhaya Fall, di ko taf. Man suma live di am 14 000 vues, may taf Rokhaya Fall, di ko jàppale, ñuy saaga Rokhaya Fall. Ndax Jessica day victimiser wu, dafa mel ni Dior Dieye Caga Paris, day ñëw naan Soko ñu ngi may saaga, jàppale nañ si. Rokhaya Fall nag dafa yàgg mën a bañ, yàgg mën a xeex. Ñun ñëpp contre Rokhaya Fall. Day téegal sunu ndey ba ñun mujj gi dañuy mujj xoolaat di réunion di ko sosal. Te sos yeeg duuli mu ngi doon jóge yenn yi ci Awskiti, yenn yi ci naaru. Dinaa ñëw ci moom. Ñi mën a duul laay wax ak Jesi ak Aboubacar. Aboubacar, maa ngi fàttaliku benn anecdote. Dañu nekkoon ci guerre, man ak Dior Dieye Caga Paris. Li lay wan ne ñoom du ñu xuloo di wax dëgg, dañuy xuloo di fen, di sos, di teg ay pion, di calculer. Yaa ngi nekk nit tout simple, yow di saaga rek. Yow Rokhaya Fall ngay saaga rek. Ñoom nekkuñ ci loolu. Rancunier lañu. Lii togg nañ ko ay at lañ ko togg, mën naa ni 3 ans lañ ko togg. Bañ koy togg, man maa ngi woon foofu ci biir. Day doog a ñor, ñu yàq ko. Day doog a ñor de, day doog a ñor. Kenn moo la fi jiiñ sida? Ñun la woon de, ñun la woon ak Jessica. Man la ci Yàlla dimbali, barki salaatul fatiha, nga woo ma message, ma expliqué ma, sama yaram daw. Man la Rokhaya Fall, nga ne ma naam, ma la dindi naa sama mbaxana. Bis ni ko tey teg naa sama mbaxana ci suuf, toojal naa la yaay booy. Ba ma la daan saaga sax daaw ma aisé, ndax sama yaay Rokhaya si la tudd, yow nga tudd Rokhaya Fall. Te faale ni nag jam jaalo mi si jàjj ma samba ndeene Fall alkaare Badar Jaañ ko du jëng mu Fall ndumbe. Da ngeen am jom. Faale ni dañu gëm seen bopp, ay bañkat lañu. Tooguñu ci dëkk bi di ñaan 20 euros. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick, ku am jom la. Waaw, man faaleen bu ñàkk jom sax bëriwul lu mu koy gis, bëriwul de. Bañkat la. Rokhaya dañuy waxtaan ba 3 heures, ba kii nu ñu koy wax, dañuy waxtaan ay 6 heures, 7 heures, 8 heures yooyu, ba keroog muy yóbbu doom ji, ba ni muy duggee fi muy liggéey, ñu doog a coupé. Waruma ko wax, waaye 10 heures lay pause. Man mii 10 heures lay pause, ñooy pause ndoo, ñuy waxtaan. Bu ngeen seetloo Soko bi muy ànd ak mbooloo moomu, beneen nit la nekkoon par rapport ak léegi. Léegi dafa cadré, di wax dëgg, cadré boppam, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam, tëbul di fekk xeexu jàmbur mu cay dugg. Bàyyi naa ko depuis Jessica, waaye nag bu dëgg jotee dinaa ko wax. Engagé wu ma xeexu kenn, ndax ni ma Jessica def man, toroxal ma ci diggu réew mi, traumatisé ma, yàq sama àdduna, boole ma ak ay nit. Dama doon jeg saa rek mu jox ma kenn rek na ma tafal kii saagal. Man xaw ma ci dara. Sama moroomu yaay la, mère Baxuur. Mag mu bon baaxul ci réew, day taal dëkk. Barki si gisu leen fan yee Jessica ñi dem Sénégal, plan bii la doon tëral, plan bii moo ko yóbbu woon Sénégal. Dama leen wax li ko roog su def, li ko metti. Rokhaya Fall bi ko Jessica dàqee ci plateforme am, gars yi, Jessica, Naaro, Aboubacar Sakour ak Naaru Séeri Dadi ak Soko mi toog, moo tax sama ànd ak ñoom yàggul, parce que lu dul dëgg du yàgg. Dama amoon ci guerre bu ma nekkoon di guerre ak Dior Dieye, parce que daf ma def lu ma naqari, man aussi may fayu. Keroog bi ma sallitoo ba joxee vidéo le motif bi mu doon kattante ak Dior Dieye, jour boobu laa ne alhamdulilah, ci laa commencé jéggal Dior. Demoon naa ba yërëm ko, mais Jamono bi may xeex moom, xaw ma ne woon Salito Ba, sama xarit, sama doomu ndey, sama modérateur international bi, mu ngi kattante ak Dior Dieye appel vidéo ci suuf. Man yëguma ko. Yàlla mi dara tëwul. Dior Dieye am ak problème ak Salito Ba. Bi ñu amee moo tax TikTok bii ku yabu moytu moytu leen. Salito Ba gis coow li mu joteeg Dior Dieye, jël vidéo data joor yi fi mu koy jambee yooyu yëpp. Am na yoo xamante ni ba léegi dugaluma ko de. Joor bul xalaat ma dugal ko, du ma yàq jigéen. Yooyu ma dugaloon noonu di la napp noonu, yooyu dong laay dugal. Bay def nii di pacax pacax data bi, du ma ko dugal ndax rafetul, rafetul. Salito Ba jox ma ko, ma kontaan nag. Temps boobu maa ngi nekk ak Jessica, nekk ak Naaru Siri Dadi, maa ngi nekk ak Aguskiti. Ñu may xëbb rek, di ma jay rek. Bu duggee tegal ma ay weenam, def ma nii pape soko xam rek man ma bëgg ween. Jessica jaar na le su ko yaa fi ne yaa tey affaire bi. Gis nga jigéen ju bon baaxul. Billaahi, jabar sax boo koy tànn, tànnal jabar ju baax. Boo amee jabar ju baax, sa kër ay baax. Boo amee jabar ju bon, sa léppay bon. May xuloo ba gañe Joor Jéey. Joor Jéey gën a di jooy am gàcce, ma jéggal ko. Waaye ci biir xuloo Joor Jéey bi si laa bàyyi Aboubacar, tax yëgul ne bàyyi naa ko. Parce que bi ñu demee ba ci biir, dañu toog di waxtaan. Awus ne lan lañu war a def Joor lu ko naqari. Man ko Joor caga pari rek doy na tur bi ma ko tuddee. Ak bu ñuy live ñu koy wax Alex Thiam kattan na la, ñu koy wax yu bon yi mu fi nekkee woon moo saaga Ayda Mbuub, loolu xuloo doy na ci kay. Mu ni non, Awus dafa intelligent, intelligente la def. Barki salatul fatiha. Ci la Aboubacar Sakour jug ne man de am naa lu ma ko mën a sosal. Moo tax TikTok bi bu leen dégg rek daal di gëm. Ma ne ko looy sosal Joor? Mu ni ma doomam jooj di xisa, dama naan maa ko jur, dama naan maa ko jur. Kan moo koy weddi? Aboubacar bu nee moo jur Xisa, kan moo koy weddi? Parce que Aboubacar da doon fanaan ci mbedd yi, Joor Jéey jël ko fat ko ci biir këram, mu ngi doon kattanteeg moom gaa, séqoon nañ ay relation, ay kattanteeg yooyu. Waaye wax dëgg Yàlla jurul Xisa. Xisa am na baay, baayam deewagul sax, baayu Xisa deewagul. Aboubacar jël charge ne moom moo koy jur, dafa soxla doomam. Dem leen YouTube ngeen tàppe live boobu maaka taaloon, ñëpp daje fi, sunu mafia bi yëpp. Billaahi wallaahi taalaay. Kon nga xam ni ñii sos sos bii ba tëj kii kaso, lii moo gën a tuuti ci lu ñu mën. Mën nañ lu raw lii, nawloo ma leen. Barki Seydunaa Muhammad. Ndax lu bon ku ci yàgg ku nekk di nga xam luy njëriñam, waaye ku yàgg ci baax di nga xam luy njëriñam. Jëf ju baax am na fay, jëf ju bon am na fay. Boo guddee fan xam ca dara. Dama lay wax stratégie yi ñu def démb, diggante bi ma nekk ak ñoom ci benn 4 mois boobu kese. Yow imaginer Dior Dieye. Dior Dieye baaxul, ku bon la, dëgg la, waaye Joor li muy bon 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 yépp, est-ce que Joor war na jël xale bu góor fat ko ci biir këram, xale bu góor boobu génn di wax ni moom moo doon katt Joor, moo jur doomu Joor bi nga xamante ne moom avant muy dugg ci biir kër gi fekk na Joor am ak doom ak jëkkëram bu ba fase ba mu fase. Mu ñëw ne moom xuloo da leen di jaral, ñoom da leen ko jaral, xuloo da leen jaral. Xam nga kan moo doon mujje wax? Naaru séeri dadi. Man mii sax moo mëpp bopp. Man laa man naaru séeri dadi laa wax. Kuy taxaw ci TikTok bi moo la dàq duur. Kuy jaay mën a duul, mën a fabriquer ak mën a teg pion, mën a teg dil, mooy sa ndey te mooy sa baay. Man Rokhaya Fall dama la woo fan yee passé, am na lu ma la wax, ma la rox su mama non, ma am lu ma wax ak yow. Xawoon nga ko def sax benn moment, Te gisoon nga ci njëriñ, delloo fa sa loxo. Man du fii laay waxee ak yow. Sénégalais yi laa bëgg a yee. Bu la baax taxee jóg, dangay làng ak ñi gën. Am na ñoo xamante ni xuloog ñoom yàq sa bopp la. Yow sa saram nday, sa data nday jar na jël doomu jàmbur def film, joué ko, mën a gancé ko, tracé ko, te buy wax day mel ni dëgg la. Billahi, buy wax day mel ni dëgg la. Man maa ci teg sama bakken. Man bu fekkee naaru lu muy wax dëgg la, man Yàlla bu ma fanaan tey. Policiers yi Sénégal yi mënuñu seen liggéey. Europe da ngay ñëw ne diw moo ma def lii, ñu téye la, ñu xool diagnostic. Sénégal dañoo am ay matériel. Yow loke buntu kër gi rek, buñ ko xooloon noonu, ñëw ci loke bi jël, am na sente yoo xam ne genre papier feuille la nii, buñ ko tafee ci buntu bi, tubaab yi laay wax de, waxuma Sénégal yi, buñ ko tafee ci buntu bi dañuy génnee empreinte bi ci tàpp bi ci jàppoon. Empreinte bi dañ ko ciy génnee. Naaru li muy nettali dafa yomb, mise en scène la, c'est faux. Man sama askan, sama public xam nañ ma bu baax. Kanta Kaliphone nag moom, Kaliphone, Kanta Kaliphone day xeex ak Rox, noonam la. Rox Kaliphone noonam la. Kaliphone nag xam ngeen jikkoom, kuy jaay rancune ci këru àdduna moom ngay jàppale. Kaliphone xeexul xeexu TikTok. Kaliphone jamonoy Joor Jéey la woon, moom la Joor Jéey demoon ba kër yaayam, sulli yaayam, di ko daggal saaga ndey, muy lu ñaaw, di ko xas, di ko yàq. Rancunier googu mu jàpp ci biir xolam, du Rokhaya Fall mi moo ko teg, ay yeneeni nit yu bari ñamu ko doon séqanteel ñoom dans soxo Fatoumata Sakho sewel sa Facebook ba. Ñii dañuy xeex bay xeex ak ay néew, ay néew. Yow ngay jigéen tollu sa diggu ndaw, war a am jëkkër, war a am leneen ak leneen, buñ la saagaa ndey, l'ignorance ignorel te xam ni yaa téye gem bi te yaa ngi ci sa yoon, bàyyi ko mu saaga, bàyyi ko mu xas. Barki Démmoo Njaay maa koy bi mu jugee naan maa koy fii, maa koy bi siin, maa koy bi sax, kan moo jël maa koy tëral ko, rendi ko, daggate ko, lekk ko, séddoo ko ni mu def kii mi ngi koy waxeeti waay. Ah, borom ripaas bi Malick Naar fi mu jaar ak moom, moom Ahmed Cissé fi ñu jaar. Adamo sax boo bëggee dëgg-dëgg jamono ji dafa bëgg génn reculer wu ci guerre bi, parce que am na loo xamante ni moom dafa mel ni am na ku koy conseil jamono ji. Mais rancune boobu noonu masul am ci TikTok bi. Fii dañuy kaf di foo, di saagante ay ndey, di ambiance. Sénégalais buy kattante ak moroomu sénégalais am day bëgg mu koy saaga, mu koy delloo saaga, du dara. Man de su ma doon xuloog nit, billaahi, yaayam bu ma woowoon ne da koy yàq, duma ko dugal ci appel bi. Kaliphone, yaa fi mën, yaa man Roxu, yaa man si Ahmed Cissé, yow yaa man Makoy, gañe nga guerre bi yépp, yaa gañe, yaa man Adamo daw na soko mii sax yaa ko mën, yaa mën ñépp. Les mains en l'air ni ngay xeexee, li mu la jaral ak yow xol bi ngay demee ba du la jaral nga nelaw. Mon frère nag, sama waa ji nag, TikTok bii gars yi dañuy kaf di foo, di ree, di ambiance. Sama waay nga, waa Yaraax nga, may waa Yaraax. Yii nii ngay def nii jamono jii nii nii nii, Adamo ba mu ko daan def, man ak yow dañ ci daan waxtaan, nga ne ma Adamo doomu xaram bu toj cottu ndeyam la. Tey yow yaa koy def. Li nga ñeme yàq ci nit, Ñeme tas famille nit. Booy booy, dellu sil ginnaaw nga xoolaat. Jëf ju baax am na fay, waaye jëf ju bon am na fay de. Yow kuy xuloog yow Sénégal, kenn jibowul ak say mbokk, muy man ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Mais xeexal ci TikTok, ku ñëw sa plateforme bëgg a yàq doomam, wala ku ñëw sa plateforme bëgg a yàq mbokkam, xam nga yow boo defee loolu, ñaata nit ñoo lay móolu, ñaanal la nga dee, dama ni ñaanal la nga faatu, ñaanal la nga accidenté, ci seen biiri xol nag ak ci seen biiri xel. Defaraatal sa toogaay. Fàttalikul bi nga doon jote ak Malick Naar. Malick Naar woo Adamo, bis boobu da nga am loo naqari ba nga toog di jooy, dootuma live wati, bàyyi naa live, nga jooy. Ma ne Kali nag gis na frontalam léegi, waaye taxul nga gis de. Neex na trop nga koy def nii di yàq nit ñi, neex na trop nag. Adamo moo ñëwoon yam Sénégalais yi fu leen kenn masulu yam. Kali, du yow yaay régler Sénégalais yi, doo Yàlla, doo yonent bi, doo rakku Yàlla, Yàlla yónniwu la. Frère, doomu Yaraax du mel nii. Déedéet, déedéet. Fàttalikul sama ex-gel boobu awakan, surtout Alaaji Badaloo Siré Xujo Kumba Gayndel Xujo Kumba bi ma lay présenté, na nga meloon daawoo def yi jamono jooju. Joor Jéy bokk na si ñu gën a yàq sa xol bi, togg ko. Joor danaan moo yàq sa àdduna, mais joor yàq na sa àdduna, dem na ba sa xol bi amul loo néegul def doomu aadama. Boo tëddee, est-ce que di nga nelaw normal? Gëwuma ko de, gëwuma ko de. Retrouver sa vie normale. Lii du sa vie. Ku bañoon lii nga yow, mosoo bëgg lii. Pour lan? Roxee Fall demul ci say kër mbokk, looy wut ci kër mbokkam? Looy wut yow? Maanaam képp koo xamante ni yor nga ci moom, xanaa xamoo man maa ngi ak ay arma yu garaaw ci Dior Dieye mii te génnewuma ko ay ati at. Am na jigéen ñu ma àndal ba bàyyante ak ñoom, barki Seydunaa Muhammad, maa ngi ak ci ñoom loo xamante ni bu ma ko tegoon fii dañuy xaru ñoom. Chaque jour may live, man nit dugg saaga ma ndey, man soo ko borom Barcelone, kuy siw maa la njëkk siw. Man am na loo xam ne dama koy téye nii, xool ma xool sama diggante ak sama borom, barki Seydunaa Muhammad du ma ko def. Am na loo xamante ni boo ci nekkee doo am jàmm de, mon frère, doo am jàmm de Kali, billaahi wallaahi taala. Maanaam famille lëmm nga tasaare leen, rabaase leen ba ñëpp dal suuf, ñëpp di julli di la ñaan di la ko sànni. Yàlla na la jig, Yàlla na la jig. Sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey moo la koy wax. Soo waxee da nga naan soko ñoo bokk Yaraax, bëgguma jot ak yow, mais dëgg laay wax nii, saagawu ma la, dépassé wu ma la, mais da nga war a génn ci la nga ne, da nga war a bàyyi li ngay def. Arrêté jot na nag, billahi da nga war a arrêté. Yow Adamo mi fattoon nit ñi arrêté na. Kali, 8 heures ci ngoon ba 9 heures ci suba, ay mbokk sénégalais jàmbur di la woo ci lu bon kese, di la ko jox, nga koy dóor, di bakk, di fëkk dënn, maa fi ne. Non, non, Yàllaa fi ne, nekkoo fi. Barki Seydina Mohamed, lii ma lay wax nii, jàppee ko conseil. Bu la neexee da nga taf ma saaga ndey, man je m'en fous, wala nga yàq ma ko mi nga yàqee nit ñi, mais c'est un conseil. Dellul ginnaaw. Xeexu réseaux sociaux bu mu la jaral lii. Xale bii ñu dugal nii, kii du sax wax ak Rox, yaa ngi koy dégg, du sax wax ak Rox, du nit ku bon. Kii deful liñ koy wax, nga appuyer ci loolu ndax lan? Guerre. Kii buñ ko tëjee un an door ko jugé, danga ciy am ndam.
Parce que Rokhaya Fall ngay joteel, te kii moom àndul sax ci Rokhaya Fall li muy def. Non, man nag, barki Seydunaa Muhammad, foogoon naa ni man, Kaliphone, Adamo, Ahmed Cissé, dama jàppoon ñun ñett ñooñu ñoo yam, parce que Sénégal yëpp dañ naan ñun ñett ñoo yam. Waaye nag bu ngeen xoolee ba ci biir, soo ko day ñëw rek di foo sa cottu ndey, toj leen seen cottu ndey, wàcce ketta sa ndey wàcce. Xam nga, non, non, mais non, non, ever. Sa mbokkum sénégalais, sa mbokkum jullit, sa jabar bëggoo ku ko def lii nga def Rokhaya Fall nii. Billaahi, bëggoo ko wala bëgg nga ko def nii sa rek nga ñëw ànd ak ñoo xamante ni man maa leen présenté ñooñu. Muy Jessica moo gën a bon ku Yàlla bind. Man nii la ma doon def, may excité wu naan tey lay nii laa naan def. Man xool tey lay kat seen tata nday dara safuma. Man dem naa ko ba xoolal saaga yi dama ko blindé. Barki Seydina Mohamed, dama ko blindé. Tey lay taj seen data nday. Kuy bandi man ngay jàppale, mais su ma waxee ba dëkk bi yëngu, lu ñaaw a ñaaw du ma ko def de. Ma julli, sangu ba set, dugg sama biir duus, jël sama fourne, tànn ci juróom-ñaari xal, tànn juróom-ñaari xal, jël tabat yaddaa bii. Lii du secret de, du secret bu sori. Tabat yaddaa bii rek, abi lahabi wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa maa kasaba wa maa yaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fii jiidihaa hablum min masad. Da ngay commencé si fii jiidihaa hablum min masad jëm kaw. Barki salaatul fatiha, man nit man na ma saaga nay, maa ngi sa kaw. Barki salaatul fatiha, billahi wallahi wa tallaahi. Mais am na jëf yoo xamante ni boo ko defee ci kaw plateforme, yàqaloo sa bopp, yow yàqaloo nit ki, yow sa bopp ngay yàqal. Man xuloo naa fekk joor joor nekkoon sama xarit, ñu dem ba nobante ma ak moom. Joor jéey li tax ma bàyyi ko, kooyu ex si jëkkëram bi ñu naan sibi, moom la ma dénk bi mu amee ci man confiance. Te man dama bëgg ween yu mag, mosuma gis taat yu ndaw yi nag. Moo tax keroog bi mu ñëwee Barcelone di ma àkk si xuloo naan man maa ngi nii soko borom Barcelone génnal, boo génnee ma katta sa ndey. Ma ni joor jéey tax de yow ñu ngi may dégg saagaw ma daf xam nañ ma man ni ma mel, xam nañ ne man dëgg rek laay wax. Barki alxuraanu karim, saagaw ma nit. Dama yee sénégalais yi pour que ñu xam ni réseaux sociaux bii, man dama fekkee jamonoy 2016 ba 2025. Tapote leen, ngeen def ay këru, def leen 500 partage, 500 j'aime mu gaaw. Da ngeen di gaaw la, da ngeen di gaaw, gaaw leen, dootuma waxati. Damay noppi ba ngeen pare, da ngeen noppi ba ma pare, damay noppi, du ma wax de. 500 rek, 500 partage, 500 j'aime. Ñu déglu waale article bi. Maanaam fi may waxee mooy gis ngeen kii di, maanaam kii di naaru, ci moom lay mujjee, waaye dinaa insister waat tuuti ci ki nga xamante ni moom mooy Jessie. Nee naa leen Jessie moo nekk derrière tout ça, moo nekk derrière tout ça, moo amoon buzz, amoon succès, xol bu bon bu ñuul bu mu yor, xol bu soxor bu mu yor, ak ni mu mënee yàq nit. Jessica moo mën a ñëw. Man bi ma demee ba ne ko dama lay bàyyi Jessie, dama lay bàyyi parce que man sama ànd ak yow gis naa ne dellu ginnaaw rek laa ci nekkee. Man bi ma ànd ak Jessica, man xale yi sax nobbu ñu ma woon. Billahi, dañ may bëgg a nopp nii, mais duñ ma ñeme. Ma sadik bandi wuyu, sama xol bi dëgër këj. Ma ni mais man melu woon nii, man kañ laa mel nii, kañ laa am xol bu mel nii? Ndekete Jessie kontaan gi mu ñàkk bañ a kontaan ci ki nga xamante ne mooy Roxu, saaga na ko ay ndey, xas na ko, waxal na ko lu nekk, ba Jessica xajatul ci àddina bi jamono ji. Ba pare yóbbu bësam. Jessica amatul benn bës, jommi na, day wër ci laay fu jàmbur yi di toltolaani nag. Jalousie boobu la toppee ki nga xamante ni moom mooy Jessie. Roxu, jalousie boobu la ko Jessica jàppal ci xolam. Lu ko fi jar